Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu ñëwati na ginnaaw ba ñu defee tour du net di gën a fës, ñu baaxee leen ko yéen ami internet Dakar Live. Dañ koy tàmbalee mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Adji Sarr nag génn na foofee ca Leral TV, waaye gis nañ ne génnam boobu noonu mu def bëri na polémique trop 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 trop, ndax gis nañ ne Adji Sarr dafa amoon ay wax yoo xam ne jot na ko teg ci ndodd ki nga xam ne mooy borom Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye. Ba tax na sax Ndeye Khady Ndiaye tey ci ajuma bi ñu gis benn vidéo bu mu jot a def si nag li nga xam ne mooy benn kaalo muuru, waaye yor ab kaamilam di waat ne Adji Sarr li muy wax noonu yëpp moom mosu ko kaa digal te mosu ko kaa wax, te Adji Sarr li muy wax yëpp ay sos la, te bàyyi nag ak Yàlla. Te ki nga xam ne nag mooy Ndeye Khady Ndiaye nee na su fekkee ne lenn loo xam ne Adji Sarr wax na ko foofee ca Leeral, bu dee moom loxoom dugg na ci wala am na loo xam ne moom mos na ko digal rek nag, mu ngi koy bàyyi ak Yàlla. Gis nañ nag Ndeye Khady Ndiaye teg ab kaamilam di waat waat yi métti. Vidéo baa ngi ñu ngi koy partage si net bi. Mu nekk nag loo xam ne mun nañ ne saa su nekk rek kenn ku nekk yaa ngi génnee di wax si xalaat ginnaaw mbir moomu amoon foofee ca Sweet Beauté, Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye, ba mujj doon mbiru Sénégalais yi. Waaye lu ci am bam daal mooy jàppale ne Ndeye Khady Ndiaye moom génn na di waat di kitaabu ne ki nga xam ne mooy Adji Sarr lu mu koy tuumal amul fenn. Waaye nag ci mbiru Leeral boobu noonu sax, ginnaaw Leral TV bañ jëlee ab interview foofee ca ki nga xam ne moo nekk Adji Sarr seen nekk foofee ca, ñu defee ko foofee ca Leral TV, indi na coow lu bëree bëri, ba sax waa Leeral ñoom indi woon nañ ci ay leeral di ginde ñi nga xam ne mooy nit ñi ne ñoom rek nekkuñ fa woon, waaye waa ITV, Le Monde ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi woon foofu noonu ci li nga xam ne moo nekkoon mbir moomu. Lu ci mel ni ki nga xam ne mooy Xalifa Jaxate bi nga xam ne moo nekk foofee ca ki nga xam ne moo nekk ITV. Mu nekk nag coow lu bëri, ndax waa Leeral dafa amoon ñenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk internet yi dañoo commencé woon, mun nañ jàpp, di kaañoo Leeral, ndax di leen wax ne li ngeen def nii du direct te li ngeen monté dara baaxu si. Waaye waa Leeral nag am na benn mbir boo xam ne ñoom aussi tamit jot nañ ko jotanteeg ak ay nit, ndax boo xoolee lu ci mel ni Président Cissé nekk ab influenceur, moom nag dafa indi xalaatam ci mbir mi, wax nag nu mbir mi demee ak yooyu noonu, wax xalaatam comme ni ko yenn Sénégalais di defee. Comme gis nañu ay Sénégalais yu bëree bëri yu ñu ràññee ci ay influenceurs yu nekk Facebook wala Instagram, saa su nekk rek dañuy indi seen xalaat ci yenn xew-xewu jamono yi am ci dëkk bi. Moom nag ba mu waxee li nga xam ne mooy xalaatam, waa Leeral nag ñoom aussi tamit mel ni mbir mi daf leen xaw a laal, ba tax sax ñoom ñu déposé ab plainte, ndax ñuy wax ci plainte bi ne du Leeral kese, waaye li mel ni waa Dakar ak teg waa Leeral ak ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci presse en ligne bi ñu nekkoon foofu noonu. D'après les informations, ñoom ñoo porté plainte ki nga xam ne moo nekk Président Cissé ak yeneen influenceur. Waaye Président Cissé nag moom dawul yoota ci li nga xam ne mooy mbir moomu ñu teg ci kaw ndoddam, ndax moom sax saa su nekk dañuy gis mu ngi def ay sorteem, di continuer li nga xam ne mooy liggéeyam, di def joobam comme ni ko gars yi di waxee, ndax président nee na moom pare na pour wuyu ji, te tamit mu ngi wax sax ay waxam di tooñ, di sànnaale xeer comme influenceur ni ñu ko defee, di wax ne gars yi nañu waaj dem wuyu ji ki nga xam ne mooy procureur ginnaaw waa plainte bi ñu teg sama kaw ndodd. Waaye tamit ci mbir moomu rek ba tey gis nañ ne Leral TV, ki nga xam ne mooy Moustapha Thioune nekk ab journaliste, moom dafa jot a démissionné. Waaye waa Leeral indi nañ ci ay leeral di xam le ne ki nga xam ne mooy Moustapha, lu tax mu démissionné rek mooy dafa am yenn xoqatal ak ay menaces de mort yoo xam ne jot na ko tegu ci kaw ndoddam, te nekkul kenn ku dul waa Kër Sonko. D'après waa Leeral ñoom ci texte bi ñu jot a partagé ci li nga xam ne moo nekk seeni compte, expliqué mbir mi nu mu demee. Mouhamed Moustapha Thioune nag nekk ab journaliste boo xam ne foofu la nekk ca Leeral. Waaye gis nañ ca beneen wàllaabe ne Moustapha moom lim d'après lu mu wax ak niñ ko partagé yenn message yi ñu gis ne moom la jot a génnee, moom dafa xam ne moom dafa démissionné rek pour démissionner, waaye kenn xoxotalu ko te jotut ak kenn. Te lu mu bëgg a wax Sénégalais yi moo ne moom musul fekkee bu ñuy jëlal ki nga xam ne mooy interview di ki nga xam ne moo nekk Adji Sarr, fekkeewul te tamit bu ko ci kenn dugal. Waaye tamit remercier na ki nga xam ne moo nekk patron di Dame Dieng, nekk borom Leral TV. Nee na nag ñoom ñaar jàmm lañu seq te jàmm la ñuy mës a seq. Nee na daal moom fekkeewul te kenn bu mu ko boole ci mbiru Adji Sarr, moom daal loolu la wax, te nee na kenn menacé ko, moom moo jëlu boppam démissionné génn foofu fi nga xam ne mooy Leral TV. Waaye mbir mi daal kenn ku nekk daal, comme ni mu leen ko waxee rek, bëri na coow te dara waru ko lu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ci Ousmane Sonko boobu noonu sax ñu ngi xam ne nag ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko, njiital Pastef, ginnaaw ay jàmm mu neñ ne fu mu ne nii mu ngi dox ay porte à porte, di seeti ay nit, di seeti ñi nga xam ne mooy ay kilifa, waaye tamit di seeti yenn média Sénégal. Lu ci mel ni tey dem na foofee ca TFM waxtaan ak ñoom ginnaaw li fi jotoon a xew. Gis ngeen ne li nga xam ne ñoo nekkoon manifestants yi demoon foofu yàq TFM, waaye tamit moom dem na waxtaan ak ñoom, dox doxu jàmm. Waaye dem na kër Ahmed Khalifa Niass, jot a waxtaan ak moom. Gis ngeen am Ahmed Khalifa Niass tamit yenn kàddu yi nga xam ne jot na ko dénk ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko, ndax nag Ousmane Sonko mu ngi koy xam ne sax na ko ab ndaw la te dafa nekk ci yoon. Moom nag dem na seeti ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass. Waaye Ousmane Sonko tamit ñu ngi xamal ci xibaar ne ñi nga xam ne ñoo nekk membre Pastef yi nekk Siin, ñoom nag mujj nañ indi benn li lal boo xam ne lépp lalu. Waaye ñu ngi xamal tamit ci xibaar ñi nga xam ne ñoo nekk ay membre Pastef nekk foofee ci Siin, ñoom dañoo mujj a utal Ousmane Sonko benn lalu massage boo xam ne da si mën a def lépp, lal boo xam ne am na lépp, full option lay doon. Bu boobaa nga xam ne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dootul demati Sweet Beauté wala feneen foo xam ne rek dañ fay defee salon de massage. Lépp rek waa ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef nekk foofee ci Chine, ñoom nag ñoo ko indil ki nga xam ne mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko. Waaye mbokk yi tamit gis nañ ki nga xam ne mooy Dame Mbodj, nekk ci bokk ci CUSEMS, waaye tamit nekk ab politicien bu ñu ràññee ces temps yi, mu nekk borom layam layam bi. Moom nag gis nañ foofee ca Web muy xam le ne mbir mi moom ba mu seetaanee ki nga xam ne mooy Adji Sarr, xelam dafa gën a dal te dafa gën a xam ne nag fu mu ne nii mën na nelaw bu baax a baax, ndax bu tëddee rek xelam day dal. Dame Mbodj moom loolu la xamle, nee na ba mu seetaanee daal Adji Sarr moom fu mu ne nii xelam dal na bu baax te su tëddee day nelaw. Comme daal lu ñu ci mën a jàpp mooy ne Dame daal xam na ne Adji Sarr li muy wax nii yëpp ay waxu ndax sa xëndëng la, d'après moom ni mu koy expliqué. Waaye bu ñu jógee ci mbir Ousmane Sonko ak Adji Sarr, dañuy waxtaanee ak ndogal bi nga xam ne moo dal Fatou Kiné Ndiaye, nekk ab doomu Sénégal, nekk foofee ca Maroc, dëkk HLM Ndakaaru fii nii. Moom nag dafa am ndog bu dal ci kawam, ndax moom nag foofee ca Maroc la nekk, ginnaaw ab yëbbante bu ko benn xale bu góor joxoon, tudd ci li nga xam ne mooy Massoukho Meng. Massoukho nag ndekete moom li nga yëbbante bi mu jox ki nga xam ne mooy Fatou Kiné ab drogue la woon. Drogue bi nag far yàlla ñu jàpp ko foofee ca police Maroc. Moom nag ñu ngi xam ne fii dans 10 jours soo moytul rek ki nga xam ne mooy Fatou Kiné Ndiaye dina tëdd 2 atu kaso, te lépp dara warul ko loolu ki nga xam ne moo nekk Massoukho Meng moo ko jox ab drogue, ñu jàpp ko. Fatou Kiné nag ay mbokkam ñu ngi woote wala di woote si li nga xam ne mooy état bi, ndax fu mu ne nii nee nañ seen doom li sonn na trop trop foofu ca Maroc. Nee na saa su nekk rek ñoom ñi ngi yónnee xaalis, te fu mu ne nii Fatou Kiné dafa sonn trop trop trop. Ab étudiante la nag, dook doomu Sénégal, nekk foofee ca Maroc, ginnaaw ab drogue boo xam ne ab sénégalais boo ko joxoon ab yëbbante te moom xamu si woon dara. Mbir mi nag coûté ko cher, te boo deful nanga dina tëdd 2 atu kaso. Loolu daal li ñu jot a xamale ci li nga xam ne moo nekk problème mu Fatou Kiné Ndiaye boobu noonu dal ko foofee ca Maroc. Mbokk yi nag, nes tuut ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour, ñu ñëwaat.
Na te dina ko jëli wala?
Xam nga, ku nekk ak sa gis-gis.
Waaw.
Man kii di Sonko, kii di Macky Sall, man j'aime pas discuter sax si wàllu politique bi.
Ah, mais man dinaa la laaj de.
Waaw, parce que xam nga yàlla am na lu mu def si ñun. Biñ ko dalee wax yàgg na. Man sama gis-gis, kii falu nekkul si réew mi, ki war a toog si réew mi.
Ki war a toog 2024.
Ñëwagul sax si réew mi, ki war a toog.
Mais Macky moom.
Non, man xaw ma lu Macky ak ay projet am ak yooyu, waaye nag ki nga xam ne moo fi war a wuutu Macky Sall.
Nekkagul si réew mi.
Tegagul tànkam si réew mi.
Ah.
Si gis-gis nii, tegagul tànkam si réew mi.
Ok.
Waaw, si gis-gis.
Ki war a falu 2024.
Waaw, ki war a falu si gis-gis tegagul tànkam si réew mi.
Kon gars yi
tamit keneen koo xam ne dafa war a falu tamit, ku koy jege. Laal nga prison ba pare, boole mas nag Sonko.
Laal nga prison ba pare.
Waaw, tugg nga kaso.
Ah.
Ki koy war a wuutu.
Karim Wade laa gis ku fi laal kaso.
Waaw, bëri na ñu fi nekk.
Te nekkatul ci réew mi.
Waaw, nekkatul si réew mi.
Waaw.
Kooku gis naa gis-gisam boo xam ne war na mun a doon président Sénégal. Moom xam nga bëgguñu wax tamit, bëgguñu.
Ah, man damay laaj face à Paco la, fii la lépp leeree.
Moom ak ki nga xam ne moo nekk biir Thiès gi. Moo ak Idrissa Seck. Ñoom ñaar, man sama gis-gis. Xam nga nit ku nekk am nga droit gis.
Ñooy longo quoi.
Waaw, nit ku nekk am nga droit gis sa gis-gis. Man Karim Wade ak Idrissa Seck laa gis, ñoom ñaar am na ku ci war a téye réewum Sénégal. Ñi naan dañuy former parti ak coalition yëpp day échec.
Day échec.
Te échec gi fii laa la ko waxee. Del xool. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a woote benn mouvement. Dina am ñu lu nangu te dinañ rayante seen biir.
Ñu nar a booloo pour woote benn affaire quoi.
Waaw.
Mbokk yi, li leen fi gënoon a indil seen taxaw seetlu du jour, ginnaaw ba ñu leen sante di leen jox dox daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.